Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Màggal Madiyana, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, Sëriñ Daara Touba Madiyana, moo dellusiwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi, mbokk yi, comme niñ ko daan defee chaque alxames, daan ko def ci njàngaleem diine. Tey nag dañ koy def ci xeetu julli goo xam ne julli goo am solo la lool ci guddi gi nu jëm, te mooy guddi gi njëkk, guddi àjjuma gi njëkk ci weeru rajab. Mbokk yi, guddi gi àjjuma gi njëkk ci weeru rajab, dañuy wax ne maanaam julli gi, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga def ko kem nii ñu ko defee, boo noppee nga ñaan sunu borom li nga bëgg, loo ko ñaan sunu borom dina la ko nangul, dina la defal loole, te dina la jéggal itam mboolem say bàkkaar, donte say bàkkaar dafa baree bari ba toll ni duusi géej yi, ba tey itam sunu borom dina la ko jéggal. Kon nag julli la goo xam ne julli gu mat a profitoo la, ndax at mi yépp benn yoon rek la ciy ñëw, at mu nekk benn yoon la ciy ñëw. Kon mel na ni promotion la, kenn ku ci nekk war nga ciy góorgóorlu, fexe ba bañ laa raw. Mel na ni gudd na waaye jafewul, mel na ni gudd na waaye jafewul. Guddi gi njëkk ci guddi àjjuma gi njëkk ci weeru rajab ci lañ koy def, te mooy guddi gi nu jëm. Tey la alxames, suñ jullee timis li fileeg fajar, ku ko ci man man koo def. Kon mbokk yi, julli gi, yow mi nga xam ne bëgg nga koo def, julli gi 10 ràkk la ak ñaar, 10 ràkka la ak ñaar, 10 ràkka ak ñaar la. Da ngay def par ñaar sëlmal, ñaar ràkka yoo def rek da ngay sëlmal. Kon ñaari 10 ràkka ak ñaar la, ràkka bu ci nekk lii nga ciy jàng. Da ngay jàng Fatiha benn yoon, jàng suuratul xadri benn yoon, mooy inna ansalnaahu fi laylatil xadri ba mu jeex, nga jàng ko ñetti yoon boog. Inna ansalnaahu fi laylatil xadri nga jàng ko ñetti yoon. Teg ci suuratul ixlaas, mooy qul huwallahu ahad, nga jàng ko maanaam 12 fois, 12 fois. Rakkan bu ci nekk lool nga ciy jàng, benn fatiha ak suuratul xadri trois fois, lixlaas 12 fois, ba 10 rakkan yi ak ñaar mat, nga soog a sëlmal, nga soog a sëlmal. Boo sëlmalee ba noppi nag, nga soog a wird lii: Allahuma salli ala sayidina Muhammadin nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimi wa salama tasliman. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa salama tasliman. Nga wirdu ko 70 fois. Boo ko wirdoo 70 fois, fi nga toog ci jotaay bi nga sujjoot, nga sujjoot, sëpp sab jë ci suuf, wax subuhun quddoosu rabbul malaikati wa ruuhu, subuhun quddoosu rabbul malaikati wa ruuhu. Nga wax ko 70 fois, daal di siggi toogaat. Boo siggee toog, nga wax lii, nga ne: rabbi xfir warham wa tajaawaz xamma taxlam fa innaka antal asiisul ahsam. Rabbi xfir warham wa tajaawaz xamma taxlam fa innaka antal asiisul ahsam. Nga wax ko 70 fois, 70 fois, nga sujjootaat, nga sujjootaat. Boo waxee lool ci jotaay ba noppi, da ngay sujjootaat. Boo sujjootee, nga waxaat la nga waxoon ca sujjoot bu njëkk bi, te mooy subuhun quddoosu rabbul malaikati wa ruuhu, subuhun quddoosu rabbul malaikati wa ruuhu. Nga defaat ko 70 yoon, mooy 70 fois. Soo paree nga daal di ñaan sunu borom. Boo defee loolu ba noppi ci sujjoot bi nag, nga siggi, wala ci sujjoot bi boog foofu nga ñaan fa sunu borom. Balaa ngay siggi, loo fa bëgg a ñaan nga ñaan ko fa. Loo fa ñaan, sunu borom subhaanahu wa taala dina la ko defal. Kon mbokk yi, dañuy taxawlu foofu rek ba dellu siwaat fi. Di fàttali numéro yi, ku ci yittewoo ak leeral rek na woote ci 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.